Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawi nawalil wali, wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina alcheikh alqadim alqail: wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Tey am mbégte di dellusiwaat ci ñaareelu jotaay bi nga xam ne ci la ñuy xamle ci suñ kem kàttan téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan. Liñ mujjoon a wax nag mooy fi sëriñ bi doon jullee ci doon ñaanee Yàlla muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ak jub la def, la takkaayoo, denc lu dul ak njub, maanaam takkaayoo na njub te denc leneen ak lu dul ak njub. Moom mi nga te mi ngi ñaan julli googu ak sëlmal googu Yàlla di def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sax niki koo xam ne mi ngi jàmmarloog seytaane ak bakkanam, nim saxee ne kooku àjjana lay am, ak koo xam ne dafa setal ab xolam ci ay ayib, nim saxee ne kooku ak leer rek lay am ak ngërëm, nim saxee itam ba tey ne képp koo xam ne dafa bañ a gestu nit ñi te jubal suñu boroom te jublu suñu boroom, mi ngi am ak àgg ci suñu boroom. Li fekk loolu ñett yooyu daal, li fekk nit a nga koy am, Yàlla na Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey ñi ngi war a tàmbalee wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni. Mu ne tawxiid dañ koo xaaj ñaari xaaj, buñ ko xaajee ñaari xaaj mu mujj ñu koy wooyee tawxiidayni. Mu ne fa awalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani. Mu ne bu njëkk bi mooy lu ñuy wax la, mooy jël tawxiid rek doo ci boole jëf ju ànd ak yéene joo xam ne daal danga ni mel ne ku fas ne suñu boroom ku am la, fas ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku am la, loolu nga xam ne wax nga ko wala yu mel noonu, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Boobu mooy benn tawxiid bi. Ñaareelu tawxiid bi mooy mënees na ko tuddee rek tasawuf. Tasawuf mooy koo xam ne daal lépp li tawxiid làmboo ci ay wax moom lay jëfee ci ay cëram, ba du tala gersu benn nit, day set wecci tamit ci lépp loo xam ne lu baaxut la, te itam day fees dell ak yéene ju rafet ci def li suñ borom sopp te di ko defee ni mu ko war a defee. Kon ñaari xeet tawxiid yooyu moo am. Bu njëkk bi mooy lu ñuy wax la nii rek, jàpp ko ci ab xol, ci làmmiñ di ko tudd, am loo xam ne jëf la, cër. Bu njëkk bi kon mooy tawxiid bi ñu xam. Ñaareel bi kon nag mooy at tasawuf. Mu ne wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi xadin da ila al xusuusi daa xadin dama. Wa daaka lil ulumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi daa qadin tama. Mooy bu njëkk bi day mel ne ñëpp ko bokkandoo, maanaam fas dara ci sa xol ci ak wàllu pas-pas daf mel ne ñëpp ñoo ko bokkandoo, nit mën na ko bañ a jàng sax daal koy xam. Waaye beneen bi moom day aajowoo ak jagleel goo xam ne benn ci jàng lay doon wala sunu borom tawfeexale la ko. Mu ne wa saaxibul umumi ma taqaddama kalaamuna fihi kitaaban nudima wa huwa alladi nafarahu sanuusi sibtu rasuli rabbina alquduusi salla wa sallama allahu wa radi alayhi anhu adda kulli aradi. Mooy bu njëkk bi nga xam ne nee na moom la ñëpp ci bokk yam, maanaam sunu boroom mën na koo jékki-jékki yenkewul nit wala ñëpp xamandoo ko, nga xam ne du ak jagleel waaye umum la, du xusuusiya. Nee na waxoon na ci benn téereem boo xam ne moom moo ko bindoon. Téere booba mooy wesar wa nga xam ne as-Sanusi defoon na ko, te téere ba tuddoon Ummul Barahin, moom mu jël ko way ko tuddee ko Mawaahibul Quddus. Nee na waxoon na ko ci, kon waxoon na ci tawxiid. Kon fii ci tasawuf lay jàngale. Kon daal di wax ne daal di julli ci yonent bi, daal di ñaanal Abi Abdullah as-Sanusi, ñaanal ko Yàlla gërëm ko.
Waaye nag ama alladi xawal xusuusa fa huwa ma nati bihi aydan huna muntazima. Mu ne bu ñaareel bi nag bi nga xam ne ak jagleel la, moom ci la fas yéene dikk tey ci téere bii nii. Maanaam kon tasawuf daal kon la téere bi fas yéene jàngale. Mu ne moom wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira lahu asraaru laha asraaru. Mu ne fekk na ko, fekk na xam-xamu tasawuf ay kaang foore ñu am xam-xam ci tasawuf bind ci ay mbóot yu bari. Kon li muy waaj bind kon xëy na sosowul ci moom, waaye da ko jëlee ci ay, fekk na daal ay boroom xam-xam bind ci. Ka cheikhina al mujaddidi al ghasali wabni ataillahi dil maali, comme bi nga xam ne te comme ku mel ne ñi nga xam ne bindoon, ñi nga xam ne ay axbaar lañ, ay kaang foore lañ te bindoon ci, bokk na ci ñooñee say cheikhna mujaddidi al ghazali mooy al imam Ghazali, bokk na ci itam ki nga xam ne moom moo di Ibnu Ataillah. Kon li mu bëgg a wax foofu rek mooy day mel ne xam-xam bi wala li muy waaj a wax kon sosowul ci moom, waaye fekk na ay boroom xam-xam bindoon ci, mu lim ci ñaar, Ibnu Ataillah ak imam al-Ghazali. Wa cheikhina al kunti dil anwaari gawthil wara xutbi raxal muxtaari. Mu ne ak itam cheikhna al kunti nga xam ne moom mooy Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti, moom nga xam ne ku amoon ay leer la, nekkoon tamit làquwaay mbindeef yi, nekkoon tamit li ñuy wax xutbi raxa. Suñ koy faral di wit firi ci wolof mooy kuuru gënn ga. Ku bëgg am xambaat bi mooy xutbi raxa, mooy kuuru gënn ga, moom daal mooy ki nga xam ne mbir yi ci loxoom la nekkoon ak yu mel noonu, nga xam ne yi sotti yu bari sunu borom mën na ko jàlle ci moom. Koo itam bind fekkoon moom sëñ bi fekk na mu bind ci tasawuf. Wa cheikhina alxalifati almuayadi bilxaqi min rabbil wara muhammadi, ak Cheikh Sidi Muhammad al Khalifa, doomi Cheikh Sidi Muxtar al Kunti la, moom tamit fekkoon na ko moom mu bind ci tasawuf. Wa cheikhina al mufashiri lil qur'ani Muhammadin al mansuubi lid daymaani, ak ki nga xam ne tamit moom mooy Cheikh Muhammad Ibnu Muxtar Ibnu Saïd ad Daymaani al Yadali, moom mi tam fekkoon na ko mu bind ci tasawuf. Moom mi nga xam ne sax amoon na xam-xamu tasawuf, waaye amoon na itam xam-xamu tafsir alquran. Wa gayrihim min al mashayikh al azam jamaana allahu bihim yowm alxiyam, ak ñeneen sax ñoo xam ne ay Seex lañ wala ay sëriñ lañ yu mag, ñaan suñu boroom boole ñoog ñoom fa ñuy nekk ci yowm alxiyam. Waaye seen téere yooyu la ca xew mooy lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu haadal jili, mooy seen téere yooyu day, seen téere yooyu ngir gudd gi mu gudd tax na ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci jamono yii ma nekk tàyyel ci, mooy gudd gi tay moo indi tàyyel, mu indi tàyyel. Maanaam kon day mel ne téere yooyu dafa guddoon, moo tax moom mu jur ak tàyyel ci ndaw ñi ba amuñu woon jotu àgg ci téere yooyu. Moom mu ne faxtartu dha stiaanatin bilwaali nazma alladi nasarahu lyaddaali. Mu ne mu tànn moom ngir sàkk, mi ngi tànn na daal di leeral li nga xam ne way la nga xam ne al-Yaddaali leeraloon na ko. Al-Yaddaali mooy ki ma tuddoon léegi, mooy a Cheikh Muhammad Ibnu al Muxtaar Ibnu Saïd ad-Daymani al-Yaddaali ash-Shanqiti. Moom kon ci boroom xam-xam yim lim mi ngi ci tànn kenn ci ñoom, ki ma waxoon léegi ne mufassiru Quran la, kenn ci téere seen, mu tànn ab téere moom ngir way ko, téere ba wesar la woon mu way ko. Li tax loolu nag mooy li jamihi jamia ma lissalafi bi kawnihi xaatimata tasawufi, ngir moom téereem booba dafa mel ne dafa boole lu bari loo xam ne ñu njëkk ña leer waxoon nañ ko ci tasawuf, ba sax téere ba ma ngi ko tuddee xaatimatu tasawuf. Moom mu ne fa jitu fiihi bi kitaabin qad xawaa Shifaa man asxama qalbahu alhawa. Moom nag sëñ bi mu ñëw leeral, mu jéem a indi téere boo xam ne day mën naa saafara bépp ràgg-ràggi xol. Nadman yarummu xaala kulli mubtadi wa xaala muntahin ida lam yaxsudi. Téere bi itam mën naa yéwénal melokaanu képp koo xam ne day door tàmbalee jàng ak képp koo xam ne tamit sori na ci jàng. Kooku sori ci njàng su fekkee amutuk añaan, téere bi mën na ko andil ay njariñ. Lu tax loolu? Mu ne idil xasuudu layda dantifaa'i bi fadli man aasara bi ittibaa'i. Ndax nee na iñaan day waral, iñaan kañaan day waral nit waroon a jariñu te du jariñu. Maanaam ki nga xam ne dafa añaan am na lu koy xañ, dana ñàkk loo xam ne li ko xañ mooy kañaan, ndax jamonoonte nag koo xam ne xëy na bu toppoon ci ginnaawam liggéeyal ko wala déglu ay ndigalam wala sàkku ci moom xam-xam mën naa am la mu bëgg, waaye añaan mooy waral du ca topp. Kon kooku njariñ la mu doon am da koy, loolu daf ko koy xañ, añaanam ko kañaanam googu daf koy xañ. Wala yasurruhu madal azmani siwa halaakihi bila tawaani. Mooy li muy bëgg rek mooy ki ñaan kooku, mooy li muy bëgg rek mooy borom gëneel yooyu noonu nga xam ne yor na lu mu mën a jariñoo moom ko añaan ki. Li muy bëgg rek mooy dara du ko bégloo, li fekk dara du ko bégloo lu dul kooko dafa alku, maanaam dafa ñàkk lam yoroon wala mu génn àdduna wala yu mel noonu, dara loolu dong moo ko mën a bégloo. Te loolu sax du bëgg mu yeex, bilaa tawaani, day bëgg mu gaaw lool. Moo tax mu ne aadana allahu min al xasuudi wa kullu mubghidin wa dil juxuudi. Moo tax mi ngi sàkku ci sunu boroom mu musal ñu ci li nga xam ne moom moo di añaan ak mbañeel ak weddi ak juxud. Ñaar ya yépp a dangereux. Mooy xasuud mooy leeral naa ko léegi, mubghid mooy koo xam nit ki dafa bañ nit ki rek, dafa bañ nit ki, maanaam bañeel daal ak ci diggante nit ak nit. Wala jaxd mooy koo xam ne li muy weddi xam na ne dëgg la waaye da koy weddi rek. Loolu tamit day dellusiwaat ci añaan ba léegi. Mu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci loolu lépp. Axyaytu fiihi ma amaatahu lwara min al ulumi id arahumul kala. Ci téere bi tamit dundalaat na fi, maanaam dekkil na fi yoo xam ne nit ñi dañ ko faatoon ci wàllu xam-xam, maanaam nit ñi dañ ko rayoon mu dekkalaat ko. Ñi li waroon nit ñi rey ko nag mooy nit ñi al arahumul kala mooy gëmmentu moo leen gaaroon. Li mu bëgg wax rek mooy ak tayel wala ak itam ñàkk bàyyi xel bu baax a baax ci lu baax. Laallani ujza gadan bil xusna maa al yadaali fi l maqaril asna. Moom su defee loolu mën naa am sunu borom fay ko ab yool bu mag ci ak rafet, maanaam yool bu mag ànd ak Muhammadul Yadaali ca tooguwaay yu kawee ca àlaxira. Maanaam daal bind gi mu jéem a bindaat téereb Muhammadul Yadaali moomu sunu borom mën na ko ci dimbali moom sëñ bi. Looloo tax mu ne wa atlubu daawata mimman nadara wa min mutaaliin fa axra man qara. Moo tax muy sàkku képp koo xam ne gis na téere bi wala mu ci jàng ko, maanaam mu koy liir wala mu koy jàng, man moo tax mu ngi sàkku ci yow ak ñaan. Fa kullu man wa kullu man nadara fal yad'u lana bi xayri ma yudaa li xabdin axsana. Te ku gis téere bi itam na nga ko ñaanal moom li gën ci li ñuy ñaanal ab jaam, te mooy yërmaande suñu borom. Ab jaam loolu rek lañ koy ñaanal, ndax idi du'a moom sax leeral na ban ñaan la. Idi du'a yanfa'u maytan fil xubuur, mu leeral nekk ak ñaan li muy jariñ. Kon idi du'a yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfa'u al xayya wa yujibul ujur. Ndax ak ñaan kat day jariñ ku faatu ci àdduna, maanaam ko day jariñ ku faatu ci bàmmeelam, day jariñ tamit kuy dund, day waral tamit ab yool. Kon ñaare kuy dund li ñu ko war a ñaanal mooy ak njub, ku faatu tamit ñu koy ñaanal yërmande. Kon foofu la ñuy taxaw tey ci leeral gi ñu leeral téereb sëñ bi di Masaalikul Jinaan, tey nekkoon ñaareelu jotaay bi, di jéggulu bépp njuumte buñ ci def. Liñ bëggoon rek mooy fexe ba wax lu leer. In uridu illa lislaaxa mastataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.